Képp koo xam ne nee na day dund pas-pasu gëm Yàlla te mu wér ci moom, su yàggee ba yàgg bu teggiwu tànkam ay natt mën na koo dal, Yàllaa koy nattu. Waaye su ko Yàlla natt ba nattu ba jeex, fa lay yem, na jeex. Na ko jàppee daal koo xam ne da doon tawte rek, kuy tawte moom saa bu taw bi jeexee ba naaj bi ñëwaat nga mel na nga meloon. Nattu nañ nag ci yu mel noonu ay anbiya ak i mursaloon. Sayidina Yusuf alayhi salaam dugal nañ ko kaso. Ana lu ñu ko fa dugale woon? Ci pexe jigéen. Moo tax Yàlla yéem pexe jigéen lool, Yàlla dara yéemu ko, waaye daf ñuy wan ne Yàlla defal na leen pexe daal ci coobareem. Inna kaydakunna azim. Ca lañ ko tëj kaso. Waaye tëj kaso googu lu mu ko mujjal, daa mujj nekk azizu Masr. Azizu Masr daanaka mooy njiitum réew ma daanaka rëccuwu ko. Kon dafa mel ne dañ ko doon fóot foofu ba mu set rek. Waaye yonent Yàlla Ayyub bi lim jaar ci ay nattu te ay nit teg ko ko it, am na takk wu dul fayati mukk. Waaye Seydina Muusa alayhi salaam it lañ ko doon bëgg a def sax moo raw tëj, rey lañ ko doon bëgg a def. Ba ko mbokk mu ko bëgg di ko wax nag faxruj inni laka la mina naasixiin, génnal dëkk bi ndax gaa yaa ngi lay fexeel. Ku tal na yonent ana fa mujj? Yàlla ne ko dóoral sa yet bi ci kaw géej gi, mu dóor ko ca, mu def aw yoon, gaayam yi àndal yépp jaar ca mucc. Kon Yàlla rek mooy musli. Ginnaaw yonent yi muccuñ ci ñu leen di bu ndoxataal, waxaale wu koo xam ne sax koo xam ne du yonent. Waaye Seydina Ibrahima alayhi salaam lañ ko doon def itam, maanaam suñu borom féetewu ko kaw, maanaam suñu borom maanu woon genn maanu féetewu ko kaw. Koo xam ne yow lay xëyal di la gontal, mu di ko xool bañ jël ko ba di ko dugal ci sawara, mu soog a intervenir. Intervenir mooy mu soog a jóg daal ne yaa naaru kuuni bardan wa salaaman ala Ibrahim. Loolu it boobu Yàlla ngi fi. Waaye Seydina Isa it ba ñu ko toppee am ndax ba teg ko loxo ba sëlbu ko, sal mooy tëral ko, daaj loxo yi ak tànk yi, bañ ne faatu na. Waaye Yàlla moo ne faatuñu Isa, Seydina Isa ci boppam. Wa qawlihim inna qatalna almasiha Isa bna Maryama rasulallah wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahum. Waaye Seydina Ibrahima, Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam it Makka gi mu gënee àdduna, maam yépp fekkante woon fa, ba buñ ko doon séddalee mu amub cër, lañ xëy xëy génne ko ci ay xat-xat lu dul Yàlla nee na di wow koŋ kepp. Ana fu mujj? Dellu si waat, ñu bari àgg suuf naa ko loolu neex def ma tey, mooy leen du leen def dara, jégal na ñëpp. Ñu ne kon xam nga ne yow ay waaja. Waaye sëñ bi dëkkoon Tuubaa bëggoon ko lool, Xadimu Rasul bëgg ko lool, ba buñ masaan di toppale dara, buñ xamee ne ma nga fa jege, dañ naan da ngay mel ni ku jëm Tuubaa, mu di ko yëg, ndax Yàlla ko ko may, Yàlla ko ko jox, lu ko Yàlla jox soxla na ko. Waxaale wut nag ak loo xam ne da ko doon wut, ku ne di ko wut. Ana nañ ko def? 30 at yu teg lañ ko téye. Ba tey jii waxuñu lu mu def, ba fi mu ne nii waxuñu lan lu mu def. Ana lu mu ko jural? Gis nañ ko ñun ñi ñëpp bañ koy téye di ko sonal. Am na ci ñoo xam ne seeni waajur gane na àdduna, waaye am na ñoo xam ne seeni waajur gane wutoon àdduna. Moo tax koo xam ne dem si Abdou Lahad Mbacké la, ay gars yi dañ ko doon tëkku, ay takk dara ko téye ne ko oto bi amul kayit, dañ lay yóbbu kaso. Mu ne kaso bu ngeen ma fa yóbboo it dama fay noppalu ji dong, ndax man sama baay bi muy gane àdduna bàyyi nañ ci kaso. Kon mbokk yi, kaso du dara ci jullit, lu baax ci moom la. Ndax ab jullit bu ñu ko tëjee kaso, mën na faa jàng ci Alxuraan loo xam ne bu nekkoon ci mbirum boppam du ko fa jàng, mën na faa julli ci ay rakaa loo xam ne bu nekkoon ci yitey boppam du ko man, mën na faa jàngale sowe ay nit, gàttandu ay nit ñu waroon dem feneen, ñoo xam ne ci moom lañuy jaare defaru, te bu dugg kaso du ko man. Yàlla na leen Yàlla jox xolub muñ ko te jàppe ko nattu kese.